Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen sunu darsi bi di al ajromiya. Sunu bind bi weesu ñu ngi woon ci annawaasix, kaana aki bokkam, inna aki bokkam, zanna aki bokkam. Ñu tollu woon ci di faram-fàcce kaana ak ay bokkam naka la ñuy jëfe. Ñu waxoon ne kaana aki bokkam ñoom ñëpp ñu ngi nekk 13, waaye nag dañuy séddale ko ci ñetti xaaj. Leeraloon nañ benn xaaj bi, te mooy bi nga xam ne day jëf ci lu dul sart, nga xam ne moom day dugg ci mubtada xabar, mubtada mi mu rafaa ko tudde ko lisimam, xabar ji mu nasab ko tudde ko xabaram. Kon tey ñu toll ci xeetu ñaareel bi. Ñaareel bi maa yamalu bi shartin taqaddumu nafin aw shibhihi. Ñaareel bi mooy boo xam ne dafay jëf, waaye nag dañ ci sart naf yu jiitu ko wala lu nuroog naf yu. Boobu ñeenti baat la: zaala, bariha, fati'a, infakka. Zaala ak bariha ak fatiha ak infakka, ñeenti baat yi ci mbokki kaana la bokk, waaye nag ci sartub naf yu jiitu ko wala lu nuroog naf yu. Su ko defee yooyu dafay tegtale ak continuer, lu demee nekk wala yazaaluuna muxtalifiin, wala yazaaluuna muxtalifiin, ak qaalu lan nabraha alayhi aakifiin, lan nabraha alayhi xaakifiin. Gis nga lan nabraha, lan da koy jiitu, wala yazaaluuna laa daf ko jiitu, maanaam naf yu daf ko jiitu. Wa shibhuhu lu ko nuru, wa huwa an nahyu wa du'a, lu mel ne nahyu wala du'a ba tey. Wa misaalu nahyi qawlika laa tazal qaa'iman, wa misaalu du'a laa yazaalu llahu muxsinan ilayk, mooy Yàlla bu Yàlla dañ di rafetal ci yow, loolu ak ñaan la. Kon façon boobu mooy bi nga xam ne buy jëf day ànd ak sart, maanaam sart daf koy jiitu wala xeetu sart lu nuroog sart, kon te mooy nax yi wala du'a jiitu ko. Su boobaa dafay bokk ak kaana lu muy def. Zaala bu ko naf yu jiitoo, wala sibxu naf yu jiitu ko, wala bariha naf yu jiitu ko, wala sibxu naf yu jiitu ko, wala fatiha wala infakka, su boobaa la kaana doon def moom lay def. Te mooy lan? Dafay dugg ci mubtada xabar, rafa mubtada mi tudde ko lisimam, nasab xabar ji tudde ko xabaram. Wasaalisu ba ñetteel bi, maa yamalu bi sarti taqaddumi maa, boo xam ne dafay jëf waaye nag ci sartub maa daf koy jiitu almasdariya alzarfiya, wa huwa daama. Daama kese mooy boo xam ne moom maa masdariya daf koy jiitu alzarfiya, su boobaa nag dafay jëf jëfu kaana, amul beneen ma daama rek moo ci am loolu. Mu jox la ci misaal: wa awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayya, maa dumtu hayya. Gis nga maa foofu moo jiitu daama te mooy dumtu, kon taagi mooy daal di nekk xabaru daama, hayyan nekk taagi mooy nekk lisimu kaana, hayyan daama, kon lisimu daama, hayyan nekk xabaram. Wa awsaani bis salaati wa zakaati, maa gi ñëw na, moom moo jiitu dumtu, daama door a ñëw, taagi nekk lisimam, hayyan nekk xabaram. Kon daama mooy bi nga xam ne bu ko maa jiitoo moom itam dafay jëf jëfi kaana. Ñu joxe misaal ci li'raab bi: kaana naasu ummatan waaxida. Kaana nga ne fi'lu maadin naasix, fi'lu maadin la boo xam ne mi ngi bokk ci nawaasix yi, yarfa'ul isma wa yansabul xabar.
Annaasu ismu kaana marfuun wa alaamatu raf'ihi addammatu zaahira. Ummatan xabaru kaana mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxatu zaahira. Waahidatan naat mansuubun wa alaamatu nasbihi alfatxatu zaahira. Fa asbaha fi lmadinati xaaifan yataraqab. Asbaha fi'lu maadin naasiq yarfau al-isma wa yansibu al-xabar wasmuha damirun mustatirun fiha. Asbaha bi maana asbaha huwa damirun mustatir la. Fil madinati, kon ismu asbaha damir mustatir la. Fil madinati fi arfu jarin, al madina ismun majrurun wa alaamatu jarri al kasratu wal jaaru wal majrur mutaalliqaani bi maxduufin xabarin li asbaha. Boo xoolee fii fil madinati, ñaar yooyu dañoo aju ci xabar joo xam ne dañ koo asaf, te mooy xabari asbaha ji dañ koo asaf. Xaaifan xaalun mansubun wa alaamatu nasbihi alfatxatu zahira ala axirihi. Yataraqabu fi'lun mudaari marfuun wa alaamatu rafihi addammatu zahira ala axirihi wal fi'lu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa ay yataraqabu huwa. Wa jumlatu yataraqabu min al fi'li wal faa'il fi mahalli nasbi naat. Boo xoolee jumla yataraqab nga xam ne dafa composé wu ci fi'l ak faa'il. Wa jumlatu yataraqabu min al fi'li wal faa'ili fi mahalli nasbi naat. Wala yazaaluuna muxtalifiin, laa xarfu nafin laa mahalla lahu min al i'raab. Yazaaluuna, yazaalu fi'lul mudaari mutasarrifun min zaala ya'malu amala kaana yarfa'u al isma wa yansibu al xabar. Wa waawul jamaati damirun mabniyun fi mahalli raf'i ismu yazaalu. Muxtalifiina xabaru laa yazaalu mansuubun wa alaamatu nasbihi alyaa niyaabatan an alfatxati li annahu jamxu mudakkarin saalim. Kon loolu misaal la woon rek ci kaana ak i mbokkam ak daama ak i mbokkam ak yu mel noonu. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu ak yombal te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain.